Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Infidèle, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñuy commencé nag mooy avec le docteur. Vraiment, il joue bien son rôle, te partie yi muy feeñ yëpp dañ ciy mën a jàngee melokaanu docteur dëgg ni mu war a mel. Am na patience, ànd na ak dal, mën na déglu nit, teg ci xam na ni muy waxee, mën a conseiller tamit teg ci. Lii nag boo leen seetloo nekk na lu ñu manqué trop ci suñuy biir hôpital. Bu ñu jógee foofu nag, partie bi ñu jëm, da ngay gis ne Maysa mu ngi am lu ko métti trop, ndax mu ngi njort ni ki tëdd ak soxnaam, tas sëyam, yóbbu ko ci problème yi yépp, moom moo ko jur. Fii nag ñu mën fa jàngee ni àdduna daal dafa tuuti tànk, kon nag lu waay di def war na ko saytu bu baax, te sax dañoo war a bàyyi di daw suñuy responsabilité ci yenn mbir yi. Lii nag moo tax ñuy faral di dégg Olof Njaay naan lu waay rendi sa loxo lay nàcc. Bu ñu jógee foofu nag, partie bi ñu jëm waruma fi sax wax lu bari, ndax xam naa ne képp ku ko seetaan te amul problème mu xol kontaan na, reetaan na. Kon lenn rek laa fi am lu ma fi laaj, mooy lan moo tax mënuñu mel nii ak suñuy jigéen? Su ma sañoon daal ngeen seetaanaat partie bi bu baax, bàyyi ci xel. Ba tey nag bu ñu continuer ak ñoom ñaar, di nga gis ne Jaara daal dafa fees dell ak pudeur. Bépp jigéen boo gis mu am melokaan yi mel ni, di nga mën a xam ni jigéen ju baax la, am na lu muy ragal, am na lu muy jomb, am na lu muy rus. Nekkuñu fi nag pour sànni xeer kenn wala pour juger kenn, ndax xam nañ ne ñun ñëpp mënuñoo bokkandoo am même jikko wala même melokaan. Bu ñu jógee foofu nag, partie bi ñuy dem, ñu ngi gis ñuy wax Rijaal que ne góor ñi bu ñu bàyyiwul di dig jigéen ñi luñ dul def, bu ñu am mbetteel bu ñu gisee jigéen ñi di def naka sudul noonu wala sax di fanaan ci baar yi. Fii nag ma bëgg fa wax ni nekk jigéen warta tax nga faible ba lu la wokk rek nga yaakaar ne àdduna tukki na, di ko jéem a faj ci ay anam yu doy waar. Jigéen dafa war a mën a muñ, mën a dékku, ba sax bis bu duggee ci néegu sëy dara bañ koo mën a sonal. Waaye nag yooyu yëpp warta tax ñun góor ñi tamit ñu ciy abusé, di def lu ñu neex wala sax di leen dikk yu ñu mënul. Xam naa fi lañ yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.